Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyukrim jaarahu, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyukrim dayfahu. Rawaahu al-Buxaariyu wa Muslim. Mbokk yi, suñu darsu tey mooy xadiisu Abu Hurayra bi nga xamee ni bokk na ci xadiis yi nga xamee ni waxoon nañu leen ni ñeenti xadiis la yoo xam ne lépp lu jëm ci wàllu teggin ak rafetu jikko ak mbaax, ñeenti xadiis yooyu làmb na ko. Waxoon nañ leen benn bi, jàngoon nañ ko, moo doon xadiis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni bokk na ci liy rafetal islaamu nit ki lu ko concerné wul mu noppi ca bañ ca wax. Beneen bi mooy ki ko laajoon ni ko dama bëgg nga dénk ma loo xamee ni su ma ko jëfee dana ma amal njëriñ, dana ma amal solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko laa taxdab, bul mer. Beneen bi mooy xadiis bi nga xamee ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat mukk lu dul bu dafa bëggal mbokkam li nga xamee ni moom la bëggal boppam. Yooyu ñetti xadiis yépp yaakaar naa ni jaaroon nañ ci ba mu des benn bi, mooy ki ka waxoon ni ko dénk ma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko laa taxdab, bul mer. Sunu xadiisu tey nag mooy xadiis bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cay wax ni képp ku gëm Yàlla, gëm ni fu mu nekk Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi koy gis, te lépp lu mu wax Yàlla dégg na ko, lépp lu mu def Yàlla gis na ko, te lépp lu mu wax walla mu def ko am na malaayika bu ko Yàlla boole lépp mu di ko bind. Mu gëm ni nag am na bés boo xamee ni dana ñëw mu taxaw ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala, ñu génneel ko téere boobu nga xamee ni ci lañu bindoon ay jëfam, bindoon ca ay waxam, naan ka iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Jàngal li nga xamee ni tey moo nekk ci sa téere bi nga xamee ni ci lañ la bindaloon lépp loo xamee ni defoon nga ko ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla moomu, gëm bés boobule, nee na na wax lu baax te noppi, na wax lu baax te noppi. Bu bëggee wax balay génne benn baat na ko xalaataat. Su gisee ni loraange mi ngi ci, mu noppi. Su gisee ni njëriñ a nga ca te soxla nañ ko, aajowoo nañ ko, mu wax ko. Su ko defee mu am ca tuyaaba, am ca ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye bu amee sikki sàkk sax ci li muy wax ni lii kat bu ko waxee njëriñam ca wala njëriñ nekku ca, la ko war boobaa mooy mu noppi. Moo tax doomu aadama bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na di wax di xadiis bu gudd, maanaam ci nit ki bu bëggee baax ni mu war a mel ak jaamu Yàlla yi gën ci jaamu Yàlla yi, waaye li nga xam ni moo gën a mën a alak doomu aadama, mën koo yóbbu safara, mu ni loolu mooy làmmiñ wi.
Benn saxaaba ni ko ndax ñun dañ ñuy jàppe ba li ñuy wax ci sunu làmmiñ? Yonent bi ni ko yow day yàlla na nga alko, ndax am na lu mën a dugal nit safara ba mel ni ki làmmiñ? Amul lu mën a dugal nit safara ba mel ni ki làmmiñ. Moo tax doomu aadama bi, wala sax day wax ni saa yoo xamee ni wax wurus la, noppi jamaa lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni man somata naja, nee na képp koo xamee ni nee na noppi nga rek, nee na da ngay daal di mucc. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man somata naja, ku noppi rek mucc. Moo tax bokk na ci li nga xamee ni doomu aadama bi war na ko takkaayoo saa bu ne, li nga xamee ni doomu aadama bi war na ko toppatoo moo di téye li nga xamee ni moo di làmmiñam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki dana wax benn baat, nee na baat boobu dana ko dugal ci safara foo xamee ni dootu fa mën a génne boppam. Mooy li wolof di wax ni ab ngelaw dana dugal xobu garab ci pax te du ko fa mën a génne. Loolu mooy làmmiñ. Moo tax doomu aadama bi war naa fexe ba téye làmmiñam, nga xamee ni lépp lu mu cay wax mu tuuti mu bare daf ko war a seetantal ba da koy wax. Bi maana heure boo xamee ni gis na lu mu war a wax, ndax nag boroom xam-xam yi dañuy wax ni bokk na ci jikko yi gën a tedd mooy nit ki wax fa mu war a waxe. Waaye nag bokk na ci melokaanu góor ñi dëgg-dëgg mooy as-sukuutu fi waqtihi, mooy waxtu woo xamee ni danga war a noppi, nga fexe ba tey sa làmmiñ noppi bañ a wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam pour wane ni doomu aadama bi nag saa yoo xamee ni dëgg taxaw na, doomu aadama bi daf ko war a wax. Ndax bu ca noppee rek nee na mook seytaane bu lu ñooyam. Assaakitu an il xaqi sheytaan fa huwa sheytaanun axras. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gis dëgg ba noppi noppi ca bañ koo wax, nee na kooku ab seytaane bu lu la. Kon doomu aadama bi saa yoo xamee ni gis na lu aajo woo wax, ndax sax saa nga gis ni lii ngay bëgg wax lu baax la, dëgg la, waaye ca heure boobu kenn soxlawu ko, la nga war a def mooy nga noppi. Kon doomu aadama bi war naa fexe ba buy wax na fekk mu xam li muy wax, waaye na fekk itam wax ja jot na, waaye itam na fekk ni fi mu ko war a waxe fa la koy waxe, waaye itam na fexe ba heure bu koy wax ñamu koy waxal ñu jara waxal. Ndax nag yenn saay boo waxee ab wax ci palaas boo ko warul waxe, bu boobaa mën naa indi jafe-jafe. Dañuy wax ni mosoon nañuy jox golo ab cadeau bu rëy, ñu ni ko nag dañ la koy jox, dañ la koy décorer. Ñu ni ko nag dañoo bëgg ñu dem ba ca diggu àll ba nag falan la koy joxe. Golo ndeysaan daal di ànd ak ñi koy jox cadeau bi, ñu dem a dem ba ci diggu àllu boo xamee ni bu yaatu la, ndànd fay-fay goo xam ne amul garab amul dara. Ñu daal di jël nag cadeau bi daal di ko koy jox. Bi mu ko ubbee rek mu doon ab gaynde, mu toog di jooy. Ñu ni ko looy jooy? Mu ni cadeau bi day jaaxaluma, waaye fi ngeen ma ko joxe moo ma jaaxal. Ndax lu tax? Ndax amul garab gu mu yéeg. Moo tax wax boo koy wax nanga ko waxe fa nga ko war a waxe, ndax soo ko waxee foo ko warul waxe rek da nga indi ak jaaxle ca ña ngay waxal. Moo tax doomu aadama bi daal làmmiñam war na koo sàmm kéemtalaayu kàttanam. Lii mooy li nga xamee ni mooy tomb bi jëkk ci xadiis bi, mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir.
Képp koo xamee ni gëm na ni Yàlla subhaanahu wa taala am na, te Yàlla mi ngi jàkkaarloo ak moom di ko gis di dégg li muy wax, waaye itam sant ay malaayikaam ñu bind ko, waaye itam mu gëm ni am na bés boo xamee ni dana ñëw, téereem bi ñu bindoon ay jëfam yépp danañ ko ko gaaral mu jàng ko, Yàlla fay ko ko. Nee na ku gëm loolu day fal yaqul xayran aw li yasmut, na wax lu baax te noppi. Maanaam bu waxee la nga xamee ni moo jara wax tey dëgg te am njëriñ, na fa yem képp, bu mu dem ci yenn commentaires yi, bu mu dem ci gaaral yi, bu mu dem ci yenn détails yi, waaye na wax la am solo rek daldi ca yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegaat ci xadis bi beneen tomb, muy tomb ñaareel bi, mu ni wa man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir fal yukrim jaarahu. Mu ni képp koo xamee ni gëm na Yàlla subhaanahu wa taala, gëm ni Yàlla mi ngi jàkkaarloog moom di ko gis di ko dégg, gëm ni bés dana ñëwit mu taxaw ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala, borom bi atte ko, gaaral ko ay jëfam, nee na kooku na teral ki nga xamee ni moo di ak dëkkaaleem. Dëkkaale nag mën naa nekk dëkkaale boo xamee ni am na ci yow ñetti àq, wala mu nekk dëkkaale boo xamee ni am na ci yow ñaari xàq, wala mu doon dëkkaale boo xam ne am na ci yow benn xàq. Dëkkaale bi am ci yow ñetti xàq mooy sa dëkkaale boo xamee ni dafa dëkkaaleeg yow ba noppi doon jullit, ba noppi doon sa mbokk. Kooku ameel nga ko àqu jullit ak moroomam, waaye ameel nga ko àqu dëkkaale, waaye ameel nga ko àqu mbokk, te yooyu yépp danga ko war a mottali. Waaye itam danga am sa dëkkaale boo xamee ni ñaari àq moo dox sa diggante ak moom, mooy dëkkaale boo xamee ni jullit la waaye du sa mbokk. Kooku ameel nga ko àqu lislaam ak àqu dëkkaale. Waaye dëkkaale bi nga xamee ni sa dëkkaale la waaye du sa mbokk te du jullit, am na àq bu war a dox sa diggante ak moom, te mooy àqu dëkkaale gi. Te yooyu yépp nag danga ko war a sàmm, ndax Yàlla subhaanahu wa taala dana la ko laaj ëllëg. Daañu wax ni nag dëkkaale ci boppam mooy yow fi nga dëkk, sa ñeenti côté yépp, sa kanam ak sa gannaaw, sa ndeyjoor ak sa càmmooñ, bu ci nekk 40 kër dañuy jàpp ni ñooñu sa ay dëkkaale lañu. Maanaam 40 kër sa kanam, 40 kër sa gannaaw, 40 kër ci sa ndeyjoor, 40 kër ci sa càmmooñ, ñooñu ñëpp dañ leen di jàpp ni ñii kat sa ay dëkkaale lañu, dëkkaale yoo xam ne war nga sàmm sa digganteeg ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni ma zaala jibrilu yuusini bi xaqi ljaar xatta zanantu annahu sayuwarrifuhu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu ko Yàlla daan yónni ci man mu indil ma alquran, balay dellu dana ma dénk àqu dëkkaale ni ma naa ko sàmm, ba ma yaakaar ni sax ab dëkkaale bu génnee àdduna mbokkum dëkkaaleem war na koo mën a doon. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ak saxaaba yi ba mu yàgg, mu ni leen wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qaalu man ya rasulallah? Yonent bi fa toog ba mu yàgg ni wallahi giñ naa ci Yàlla ni kii day gëmul Yàlla. Wax ko ñetti yoon. Saxaaba yi ni ko kan la yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi? Mu ni leen man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu, mooy koo xamee ni dëkkaaleem amul sécurité ci digganteem ak moom, ndax ayam ak musibaam bu bare. Nga xamee ni toujours dëkkaaleem mi ngi koy moytandiku, ndax ku bare ay la, ku mën a gàkkal deru dëkkaaleem la, ku mën a tooñ dëkkaaleem ci alalam la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan bul xeeb dara looy def ci sa digganteeg sa dëkkaale, ba ci sax mu roof bantam ci sa làkk, maanaam ci sa sàkket.
Wala ci sa mur mu roof ci bantam sax, nee na loolu bul ko ko bañal, ndax loolu bokk na ci àqu dëkkaale ak moroomu dëkkaaleem. Kon ñu gis ni doomu aadama bi ci boppam war naa fexe ba sàmm àqu gi nga xamee ni moo dox digganteem ak dëkkaaleem, ndax nag maanaam dëkkaale dafa foor lool. Moo tax ndeysaan woykat ba ba muy jënd kër mu wax benn wax bu am solo moom ndaw sax, mu ni bi jiiraaniha taxlu diyaaru wa tarxusu. Mu ni moom daal bu ko kër gi jaralee lu nekk, nee na dëkkaale bu baax ba moo tax, waaye bu ko kër gi jaralul dara, nee na dëkkaale bu bon ba moo tax. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamee ni gëm na Yàlla, gëm bés bu mujj ba, nee na na teral dëkkaaleem. Na teral dëkkaaleem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy togg ñam, nee na na nga bareel ñeex ma, ndax nga mën ca, boo mënul ci ndawal li sax nga may ci sa dëkkaale, nee na nga tibbal ko ci ñeex mi, mën na ca siim ak cereem wala mu sóor ca ab ceebam mën ko lekk. Waaye da nga gis koo xamee ni dana am dëkkaaleem boo xam ne wóor na ko ni dëkkaaleem bii tey jii reerul wala añul, waaye moom muy togg loo xamee ni xet ga ma ngay dem fu ne, mu àttan koo lekk ba suur, la ca des mu jël ko këpp ko ca poubelle ba, te dëkkaaleem boobu mi ngi xiif. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan ki nga xamee ni maanaam day reer ba suur te dëkkaaleem ba mu ngi fanaan ak xiif, nee na kooku ngëm Yàlla subhanahu wa taala nekkul ci moom. Moo tax nit ki war naa ak sàmm aqu dëkkaaleem bu baax a baax a baax. Loolu mooy ñaareelu tomb bi ci xadis bi. Li nga xamee ni nag mooy ñetteelu tomb bi ci xadis bi mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir fal yukrim dayfahu. Nee na képp koo xamee ni gëm na ni Yàlla subhanahu wa taala am na, te Yàlla mi ngi jàkkaarloo moom di ko gis di ko dégg, te lépp lu mu def malaayika yi daañ ko bind, gëm ni am na bés boo xamee ni dana taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, Yàlla fay ko ay jëfam, nee na na teral ab ganam. Mbokk yi, bokk na ci mbañ wurus, bokk na ci wane ni nit ki ku tedd la, nit ki ku noble la, nit ki ku kawe la, ku am personnalité la, mooy koo xamee ni day nangoo teral ganam. Boo amee sa gan, bu la Yàlla mayee sax nga mën a rey gàtt, nga rey ko ngir wan ko cofeel gu nekk sa digganteeg moom, waaye ngir dugal ak cofeel ak mbégte ci xolam ba mu bég. Ci lislaam nag danañuy wax ni nganale ci boppam la nga xamee ni moo cay farata mooy 24 heures yoo xamee ni da nga war a ganale nit, waaye lu ca tegu maanaam doonatul farata, waaye loo mën na ko ko defal lu ñu bëgg la. Waaye itam bëgg nañu gan bu toogee 3 fan mu daal di jël ay bagaasam dem, ndax bañ a teg loraange ki nga xamee ni moom la gane si. Te dañuy xam ni teraanga du tuuti mukk. Loo defal nit ki, da ngay xool tey benn bic buy jar 100 francs nga jël ko ambale ko ba mu rafet, ñëw sa fekk sa benn mbokk moo xam dafa am lu mu xewle, moo xam la nga gëj a gisee ak moom ba dem nuy ji ko, nga jël ko ñëw jox ko ko comme cadeau. Maanaam da ngay gis cofeel gi nekk ji mu lay ëmbal, waaye da nga gis ni itam loolu du ko fàtte mukk ba ilaa yawmil qiyaama. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ni tahaadu taxaabu, nee na na ngeen di joxante ay cadeau, su ko defee ngeen soppante. Ndax nag doomu aadama bi, rawatina koo xamee ni maanaam gor la, nga xamee ni nit ku baax la, ku tedd la, loo ko defal ci teraanga lu mu tuuti tuuti du ko fàtte mukk ba ilaa yawmi diin. Moo tax waykat ba di wax ni maanaam ki tedd dëgg-dëgg mooy innal karima ida akramtahu malaktahu. Maanaam ku tedd mooy ki nga xamee ni soo ko teralee moom nga ko.
Maanaam moom nga xolam dana la ëmbal cofeel goo xamee ni nga jaral ko lu ne. Waaye baadoo la dëgg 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 mooy koo xamee ni saa yoo ko teralee mu féeteerlu daal di ne waaw man day dama koo yelloo, waaw lii daf ma ko war a jox moo tax mu jox ma ko. Maanaam kooku mooy baadoo la dëgg-dëgg. Waaye ab gor dëgg-dëgg, nit ku xamee ni mbañ wurus la, nit ku tedd, nit ku baax, boo ko teralee loo ko mën a terale, lu mu tuuti tuuti rek ëmbal na la cofeel goo xamee ni doo xam fu mu yem. Moo tax mbokk yi, xadis bi xadis bu am solo la boo xamee ni ñépp war nañ ci bàyyi xel ci téye li nga xamee ni moo di seen làmmiñ, maanaam sàmm sa làmmiñ ba doo ca wax walla nga cay génne loo xamee ni dana jam nit ki walla dana jam xolam walla dana tilimal deram, rawatina nag nga di ko tuumaal. Maanaam toll nañ ci jamono boo xamee ni léegi daanaka gor yépp dañoo tiit, dañoo jàq, maanaam kenn nangootu cee génn, kenn nangootu cee wax, kenn doon nangootu cee dem, kenn nangootu cee dikk, ndax léegi tuumaal nit ni mu yombe, tuumaal nit ni mu gaawe. Te doomu aadama yi fi ñu toll, mën ngaa wax ci nit ki lu baax lu ne, duñ ca bàyyi xel, duñu ko toxal, duñu ko waxtaane. Waaye tey jii nga wax benn bu ñaaw ci nit ki, maanaam ñu jël ko na def ko ordre du jour, fu ñu toll moom la ñuy waxtaane. Duñu jéem a gëstu ndax lii nga wax dëgg la wala du dëgg. Waaye maanaam loolu day wane ni jikko yi yàqu nañu, day wane ni nit ñi amatuñu ak maandu, amatuñu ak ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax maanaam jullit ñi war nañu defaraat seeni jikko ba nga xamee ni daañu sàmm àq yi nga xamee ni moo dox suñu diggante ak ñi nga xamee ni ñoom la ñuy dund loolu ci kaw suuf. Moo xam ay dëkkaale lañu, moo xam ay jullit lañu, moo xam ay mbokk lañu, ñu fexe ba sàmm àq yi nga xamee ni moo dox suñu diggante ak ñoom. Su ko defee ñu mën a ëmbalante ay cofeel, waaye mën a yéenante ak jàmm. Te itam ñu fexe ba maanaam li nga xamee ni moo joxante ay cadeau, loolu nañ ko farataal suñu diggante. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ci caaxaan, te nee na feeg yéen a ngi joxante ay cadeau rek, nee na da ngeen di soppante ci seen biir. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala dimbali ba ñu sàmm àq yi nga xamee ni moo dox suñu diggante ak suñu dëkkandoo yi, waaye dimbali ñu ba ñuy teral suñu ay dëkkandoo, waaye dimbali ñu itam ba saa yu ñu amee gan, Yàlla subhanahu wa taala jox ñu lu ñu ko mën a terale. Waaye itam Yàlla dimbali ñu ba suñu làmmiñ yi ñu mën koo téye, ba buñ cay wax ñu mën caa wax wax joo xamee ni dana jëriñ, wala boog ñu noppi bañ a ubbi suñu gémmiñ, bañ caa wax lenn loo xamee ni dana tilimal deru gor wala dana jam xolam. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.